Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen sama bokki taalibe yi nga xam ne noo ngi tënku ci daara Cheikh Mamadou Bachir, sëriñ bi di sunu jëwriñ, di sunu lépp. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di soññ sama bopp, di leen soññ nu bokk fàttaliku ne mënu koo fàtte sax, ndax sëriñ bii di Cheikh Mamadou Mountakha di sunu lépp, yéeneem jëpp ak yitteem jëpp ak bëgg-bëggam bépp mooy nu bindeef yëpp xettali ko, waaye mooy nu taalibe yëpp jariñoo ci sëriñ Touba. Loolu mooy yéeneem, mooy yitteem. Waxtu wu nekk mi ngi soññee, di wane yoon, di nu dimbale ngir lépp nu mën a mucc te jariñu. Li nuy musal di nu jariñ nag mooy nu delloo suñ lépp ci sëriñ bi, bañ a doon suñ bopp dara. Waxtu wu nekk ñuy déglu ndigal, di ko fas yéene jëfe suñ kem kàttan, bay jéem lu mënut, tey fas yéene kenn bañ noo seen ci lu ñuy tere. Loolu mooy imtisaalul awamir wa ijtinaabu nawaahi. Sëriñ bii nag, ni ma ko baaxoo defee waxtu wu nekk, baat bi muy wax rek, li ma ci yéene sama bopp laa ci yéene ñëpp. Waxtu wu ne loolu lay jëfeek noonu. Moo tax lépp lu muy nekk, gis na lii njariñul taalibe yi la, njariñul bindeef yi la, dane na accu nu defe ko nii. Dana ci sëkk misaal, lépp lu muy jëflante wala mu di ko wax wala mu di ko jottali te mu jóge ci Cheikh Sidil Mokhtar, cër ba mu koy jox delloo ko léppam, muy léppam biir ak biti. Nu nit loolu rek lan war a ànd ak moom mii, sunu lépp di topp ko, roy ko, déglu ko. Lum ne nii la, nun ñëpp nu daw soobu ca loola. Bokk na ca bu nëgënee daana nu soññ, jox nu ndigal ci nu góorgóorlu toppatoo sunuy addiye, ndax addiye misaal nanu ba tàyyi njariñul addiye ak dooley addiye ci ab jullit, rawatina ab taalibe bu mën a jaayanteeg boroomam, yëkkati lam am. Danoo jafe ndax àdduna, waaye danoo war a loon am lépp nu di ko yëkkati joxe. Buñ ko mënut it, bu nu wone yoon ne nanu góorgóorlu ba sunu jëf teew fa Sëriñ Tuubaa, ku ne la nga am na nga ko ca def. Kon danoo war di yomb lool nuy góorgóorlu ci buñ déggee ndigal loolu, jenn yitte jooju képp di sunu yitte, nu fexe ba defe ko na mu ko bëggee, ba moom it la muy yéene ci def ko fa liggéey bi Sëriñ Tuubaa bu man ko, ndax ndam loolee ak ndimbal loolee nun rek la ko yéene. Waxtu daa jotaan na ngir mu leeral nu nun ko war a defee ak nun ko war a waajale, mu nu déglu ko te fas ko yéene jóg waajal ko, ba buñ delsee fi moom, bu demee fa sëriñ bi, sëriñ ba gën naa xam. Waxtu wu ne mosu ko umpale, waaye yéeneem ak taxawaayam ak na mu ko yéene jàppale ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi, waxtu wu ne mu di ko feeñal, te nooy mën a tax mu feeñal ko na mu ko bëgg a feeñale. Kon nu déglu sëriñ mu jox nu ndigal li te fas ko yéene jëfe.
Ñoo ngi nuyu sama bokki taalibe yi ñi nga xam ne noo bokk daara, ni ko sëñ Moussa daa waxee. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di soññ sama bopp, noonu ko sëñ Seex waxee rek, di leen soññ ci kaw nu nan ko daa defee, nu jugaat ginnaaw waxtu wi agsi nañ ci, nu yeesal suñu lépp, yeesal suñu yéene, gën a wéral suñuy pëstéef, ko yeesal, gën a yokk suñu itte, lépp nu jëme ko ci nag fas yéene gën a fas yéene liggéeyal sëriñ bi. Liggéeyu sëriñ bi nag dafa yaatu, moo fi nekkoon rek, ndax mi ngi tàmbali woon ci kam doon liggéeyal di gën ci mbindeef, foofu la tàmbali woon, mook ñam saxaabatu rasul, gaa yu baax yooyu mu àndaloon. Foofa la lii may soññe di ko woote, bëgg nu jëme ci suñu lépp, foofee la tàmbale woon. Kon gannaaw bi sëriñ bi ñëwee te na mu ko waxee rek, xalaat yoon wi, yeesalaat ko, woote ko na mu tàmbalee woon, na mu doxee woon. Loolu sëriñ bi itam noonu rek la ko defee woon, ànd koog taalibe yu mag yu baax yim njëkkoon àndal, ñu ànd ca ñooñee Soxla wuñu dara ci seen bopp. Dañ daa jaamu Yàlla rek, sax jaamu Yàlla, sax ci liggéey, liggéey sëriñ bi. Waaw, ci wàll yëpp nag. Waaw, loolu dafa fekk na wërsëg moom dafa gën a mën a yaatu. Ndax kenn ku ne am na wërsëg ko Yàlla bindal. Kon loolu moom liggéeyal sëriñ bi dafa mel ne kon ci wàllu wërsëg ci lay gën a mën a yaatoo. Te it muy liggéey boo xam ne itam nag ku góorgóorlu ba sellal ko, jóg ca, taxaw ca temm te Yàlla rekk tax, sàkku ca ngërëmal Yàlla rekk tax, sàkku ca liggéey bu sell, loola dara tolluwu ni, dara tolluwu ni njariñ, du njariñal tey, du njariñal ëllëg. Ndax suñu Borom mi nga xam ne moo def lépp, xam lépp, ginnaaw moo wax benn yiw, nit ku jul bu mu mën a doon, benn yiw, boobu yéenee, bu defee benn, bu yéenee aw yiw te defu ko sax, mu soppi ko aw yiw. Waaw, bindee ko aw yiw. Waaw, mais doonte dafa yéene sax safaan ba te defu ko, moom it dañ ko ci bindal aw yiw. Waaw, boo defee benn yiw nag boo xam ne da nga ko yéene def ko, kooku moom 10 la lay tàmbalee, 10 la la koy tàmbalee, 10 yiw la la koy tàmbalee fayee. Waaw, loolu moom lislaam bépp ko bokk. Waaw, dafa fekk nag ñi jëkkoon a ànd ak ku baax kooku, di gën ji mbindéef mi sëriñ bi doon liggéeyal, da caa wone woon yitteem yëpp, won ko ñam àndaloon, ñu ànd ci ak moom di ko jëfe noo xam ne kawe na njort. Sëñ bi ñëw yeesal loola peq ak ñi mu jëkkoon àndal, ñoom it ñu daal di dal sas woowee, nekk ci loola, muy yen bu rëy, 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 bu woyof toy ci ñoom, ndax boolewuñ ko dara. Waaw, loolu kon loolu rek moom moo fi nekk, liggéey bi rek a fi nekk. Waaw, gannaaw jaamu Yàlla ki nga xam ne kenn ku ne yaa koy defal sa bopp, liggéey bi nag moom ñëpp mën nañ cee góorgóorlu, mën nañ ko gën a bokk, te xam ne liggéey leneen newu fi, liggéey bi rek fi nekk, mooy sunu njëriñal tey, mooy sunu njëriñal ëllëg. Waaw, kon nag loolu kenn ku ne na yees ci xelam, na yees ci xolam, te xam ne la fi ne woon dara jógu fi. Waaw, la fi ne woon dara jógu fi. Tey sunu kilifa gi nga xam ne moo toog fii Sëriñ Tuubaa war a toog di ñu jox ndigal, mi ngi fi, mi ngi ni jonn. Loolu te la sëñ bi doon, lam doon def lépp di ko liggéey lislaam, di ko liggéeyal yonent bi ci tool bu rëy bi nga xam bi ko suñu Borom doon liggéeyal moom yonent bi, loola rek fi nekk. Dara, dara, dara jógu fi. Kon nu xam ne kii nu nga xam ne moo ne ci sunu kanam dafa yenu yen bu rëy. Waaw, loo xam ne nun ñii noo ko war a yenu, noo ko war a yenul, te yen ba tiim ko, nun ñëpp nu jàpp ci, ànd ak moom ba fa mu ko jëmee. Waaw, kon noonu rek la demee. Nanu góorgóorlu bu baax te xam ne noonu ma ko waxee, yen bu rëy la yenu, boo xam ne fu ne, fu ne warteef da ko fay jóge. Fu ne da warteef mi ngi tàmbalee ci liggéey Sëñ Tuubaa bu boppam bii. Gis nga ni mu def jumaay Tuubaa, gis nga nam def ca Ndakaaru, ànd ko réew mi ci lépp, ci liggéey lislaam yëpp, ak yeneen liggéey yi nga xam ne nag lépp njëriñal doomu aadama la. Waaw, lépp mi ngi taxaw temm, te lu ci ne am na yéenam ak pëstéefam, lu ci ne mu def ko na mu waree. Kon ginnaaw moo ne ci suñu kanam nag, te nun noo ko war a yenul, ànd ak moom ba fu mu ko yóbbu, ba mu ko jëmee, loolu noonu war nañ koo xamee noonu. Xam ne yeneen bu rëy bii, nun ñii noo ko war a yenu. Waaw, bu ko defee nag kenn ku ne nga am ca sa yéeney bopp, sa diggante ak Yàlla, sa diggante ak Sëriñ Tuubaa, nga am ca pëstéef bopp. Waaw, Fas yéene la nga xam ne moo la ci war, bu nga amoon yéene ne boo ko mënoon def yow dong itam, da nga ko def. Boo ko mënul itam, la nga ci mën lépp sa kem kàttan da nga ko def. Bu ko defee, nii mu koy waxee, nan ko daa defee démb ak barki démb, mooy di suñ daara bopp ji. Bu ko defee, buñ dajee lu am, ñu yóbbu ko, jox ko Sëriñ Cheikh Seydi Mokhtar mi nga xam ne ci loolu rek la nekk. Waaw, nekkul ci leneen. Waaw, loolu rek ko fi bàyyi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag nu jóg taxawal ko ci yeneen bu rëy bi, bu ko defee mu yóbbaale nu nag ci taxawaay bi. Waaye nu nit nu def ci sunu xel, def ci sunu lépp, fas yéene ànd ak moom ci liggéey boobu. Waaw, sunu kem kàttan. Waaw, bu ñu xeeb, bu ñu yéem, nu def sunu kem kàttan. Waaw, loolu alhamdulilahi rabbil alamin, ban ko tàmbalee léegi fi waxtu Yàlla fa tabaarakallaahu, at mu jot dafa mel lay gën a yomb. Waaw, xanaa liggéey bi moo li nga xam ne, na ma ko waxee woon daaw rek, ba ñu amee àggee ci joxe addiya yi, dama wax, dama ne mi ngi mel ne boo ko misaalee ci mbay rek, angaar yi moom daa war a dem ci borom. Waaw, amaa nag pare naa fee njeexaat li, loolu moom nu for ko, dajale ko, delloo ko ci, ànde ko mbooloo mépp, jullit yëpp, taalibe yëpp, njaboot gépp. Loolu la ca des, nu ànde ko ñoom, nu barkeeloo ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw, waaye angaar yi moom daa am na borom. Borom mi ki fi nekk Sëñ Tuubaa moom lay, angaar yi moom foofu ca moom la war a dem. Ndax liggéeyu Yàlla rek la. Waaw, Sëñ Tuubaa dafa jeex tàkk ci boromam. Waaw, dafa jeex tàkk ci boromam. Fi ñu ko gisee ba fi ñu ko gisee ba noppee gis, ci Sëñ Tuubaa, ci boromam rek la nekk. Waaw, ci biiram ak bitteem, léppam, léppam da ko boole nekk ci boromam. Waaw, kon na ngeen xam ne li ngeen di jëf, liggéey boobu foofu la jëm. Waaw, nan ko boole xam, nan ko gën a xam, te xam ne loolu dara jaddu ci, lépp mu nga jëm ci borom. Waaw, te loola, alhamdulilahi rabbil alamin, suñu njëriñ dong lay doon. Ndax ki koy defal, doyewu ko dara, doyewu ko dara. Bu def yëpp maase woon ci nekkal ko na mu waree, na mu leen ko tegee, na mu ko bëggee, bu ñëpp maase woon def ko itam, du ko jëriñ dara, du ko dolli dara ci nguuram gi. Waaw, bu ñëpp maase woon ci wala ko gor gannaaw itam, du ko wàññi dara. Kon suñ lépp dañu koy defaral, dollil nu ko, delloo nu ko. Waaw, liggéey bi Yàlla noonu rek la demee. Waaw, dañu koy defaral, dollil nu ko, delloo nu ko rek, nu jëriñoo ko tey ak ëllëg. Waaw, kon jërë ngeen jëf. Noonu rek la demee. Ñu ngi leen di sant nag ci taxawaay yi weesu yëpp. Wax dëgg Yàlla, bu ci nekk, kenn ku ci ne def ci lañ man sasuma kenn. Kenn ku ne maa ngi lay bàyyee sa xel, sa yéene ak sa pëstéef. Xam naa la nga ci mën da nga ko def. Waaw, kon noonu rek la, waaye foofu rek laay soññi bi jëm, sasuma kenn, waaye soññi bi mi ngi jëm ci rek ñu xam suñu bopp, xam la nu war, xam la nu jëriñ, te bañ a gis dara lu Sëñ Tuubaa ci suñu kanam. Ndax boo xoolee Sëñ Tuubaa, doo gis dara lu borom. Waaw, boo ko doon xool, te ni ma ko waxee rek, biñ ko gisee, ba fi ñu ko noppee gis, ci boroom rek la nekk. Biñ ko noppee gis it, boo ko wooyee boroomam muy wuyu. Sëñ Tuubaa léppam jox na ko boroomam te nangul na ko. Waaw, kon noonu rek la demee. Kon nag alhamdulilah, jërë ngeen jëf. Yàlla noonu Yàlla gën di dolli tawfeex bu rëy bi mu am, bi nu am, ba mu boole noog Sëñ Tuubaa. Noo ngi ñaan waxtu gu nekk tawfeex yooyu mu dina ko dollil, te sëñ bi nangul na ko, nangul na sunu taalibe, ndax lépp mi ngi ci biiru taalibe. Waaw, sëñ bi nangul na sunu taalibe, te wommatal na boppam. Waaw, wommatal na boppam. Sunu borom nag gën a def ci ñun lislaam, gën a def ci ñun ak taalibe, gën noo teg ci yoonu jub. Loolu Baati taalibe bi lay wax ne dama koy ñaan rek dolli ko ci. Waaw, kon nag jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, ndax Yàlla moom, ginnaaw moom boo yéenee te boo deful dara it mu fay dencal la. Kon ase boo jëfee. Waaw, kon nag Yàlla nu Yàlla boole di dolli suñu tawféex. Sëñ bi nangul nu suñu taalibe, wommatal nu boppam. Suñu Borom di nu dolli wér, di nu dolli kattan, gën a di nu dolli suñu, gën a def ci ñun lislaam. Te nam ko nammee, gën noo defi taalibe, gën noo teg ci yoonu jub. Waaw, ba lépp, suñu lépp di njariñal, nu mën koo jariñoo, man koo jariñee suñu mbokki jaam yëpp. Waaw, noonu rek la demee. Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tabaarkalla, jërëjëf, jërëjëf Mbàkke, Yàlla na suñu Borom bàyyil nu la fi ak wér ba sa yéene ci bindeef yi ak ci jaam yi ak ci taalibe yi lépp àgg. Nag sama bokki taalibe yi, ndigal laa ngi noonu. Ñetti baat rek laa ci bëggoon a fàttaliwaat. Li fi nekkoon dara jógu fi. Loolu baatu pas-pas bu sori la boo xam ne dañ koy jàngat, fas ko yéene dund. Wax ne it angaar yi boroom a ko moom, noo xam ne moomuñu suñu bopp dara. Waaye nii mënu laabiiree, buñ joxee angaar yi day, pare naa fi danañ fajal suñuy soxla. Danañ joxe angaar yi, jariñoo pare naa fi. Xam ne it sasul kenn dara, waaye nu xam ne sas na boppam. Kon nu sas sunu bopp. Sas yu nag, nu fexe ba kenn ku nekk xam nga sa digg sa Borom, sant rek lan bokk def nun ñëpp. Kenn ku ne boo dee da nga xam ne Yàlla dolli na la diggante daaw ak ren. Kenn ku ne fas yéene weesu la nga defoon, dolli ca la nga mën lépp. Ndax sëriñ bi nii mu ko waxee ne doon na gën a yomb, muy fexe muy gën a yomb, te noonu nooy gën a fexe nag muy gën a yomb. Fàtte it faaw mu yomb, waaye nan fas yéene bokk ci ña koy yombal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Nañ ko defee, nañ ko daan defee, nañ ko daan doxale rek.
Waaw, mu ne nañ ko daan doxale rek, nañ koy doxalewaat. Kenn ku nekk, jëwriñ ju la daan soññ dana la soññ, boo ko joxee la nga ko daan jox dana ko dellu ci moom. Ku mën a ñëw ci moom andi ko itam siyaare ko, noonu lañ ko daan waxee. Bu dajalee lam sas boppam ba noppi it, ni mu ko waxee rek, mu yóbbul na ko, dencal na ko fu yàq àggut, muy ca sëriñ ba, lépp dellu suñu Borom. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.